Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Waaw, coow li, coow li léegi mu leer.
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 Xolal ambiance bi ci réew mi, nu ngeen ko gisee? Neex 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 law be yeeg géwël yi moo lu ko waral coow li bari. Wax leen gàmmante bi.
Ak kalante bi.
Ne leen gàmmante bi.
Ne leen kalante bi.
Xam nga lu ko waral diggante lawbe yéey ak géwël? Sénégal dina wàcc waxal ba zéro.
Amul géer bi, amul géwël, mbëggeel fu ko Yàlla tudd foofu lay doon. Amul géer bi, amul géwël, mbëggeel fu ko Yàlla.
Waaye foo nekk fan yëpp maa ngi lay wër, gisuma la. Fu ne dugg naa fa di la seeti, gisuma la. Foo nekkoon?
Waaw, xam nga man nag, bu nekkee ngoon gi nga ma soxla, place ba laay nekk, waaye bëccëg bi comme nii su ma ambulant jee café gi ba ñëw.
Ambulant bi la jàpp moo tax yaa ngi ñuul tilim, kenn xamul looy nirool. Doo ñëw ma jël la toppatoo la.
Kan si?
Man mii, xanaa gisoo ma?
Yow nga jël ma toppatoo ma.
Waaw, delloo la nga nekk bébé bu ndaw.
Man de benn souci laa am jamono jii nii ma toll nii. Muy sama njaayum café gii nga xamante ni lu ma am ci sama kërub àdduna moo ma ko gënal.
Mais liggéey daa ànd ak noppalu, te il faut nga am foo xam ne soo wàccee fa ngay ñëw noppalu, ñu toppatoo la. Dama la bëgg invité diine, xanaa bëggoo loolu?
Diine lan?
Diine lu di xale daan diine. Nga ñëw rek ñu sànni ko fël-fëlaale rek. Ma taajal la reer bu neex, soo paree xoolal ñu jël baaf, wala bëggoo loolu?
Waaw, c'est que nag man moment yi nii ma toll nii amatuma ay jotu di génn ak di loolu. Man daal liggéey beeg café geeg yooyu noonu rek a ma ñor nii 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 fii nii ma toll nii.
Liggéey daa ànd ak noppalu, su ko defee da ngay dee de.
Liggéey de gisuma jaamu Yàlla bu ko ëpp doole. Gisuma ko.
Ngay ñëw man instant bii man xam nga man yow laay wër fan yëpp maa ngi lay seet. Fu ma tëddee yow laay xalaat tout le temps. Man daal xaw ma lan la, temps yi daal moom sama xel si yow la nekk.
Man mii?
Yow rek.
Man mii?
Yow. Wala man neexuma la?
Déedéet sax, nekkul lool sax, naqari woo ma gaa, waaye daal bëggoon naa daal nga seet sa morom yeeg yooyu, xam nga man.
Ii, man xale dañ may tardé, dañ may sonal, amuñu benn expérience de vie. Man paa yi laay wër, sa genre yi. Sa genre yi ñoo may dundal man.
Yaa ngi songu paa bu doy waar.
Ah, ma loolu laay wër nag.
Yaa ngi songu paa boo xamante ne nii tabarkàlla tabarkàlla, ku ma mësat masel jamono ku ne bàyyi nga ma xel.
Doy waar gee tax man ma bàyyi xale yi topp paa yi.
C'est que ñun géwél neex gi ñu neex.
Xam naa loolu di.
Moo tax sensation bi il faut mu am. Sensation d'amour boobu noonu il faut mu am. Waaye daal may ma tuuti daal ma xalaat ci sa proposition bi.
Looy xalaat?
Ndax damaa jàpp daal, damaa jàpp moment yi nii ma toll dama am ay objectifs yu ma atteindre yoo xam ni daf ma xaw a ëpp doole tuuti. Waaw, daf ma xaw a ëpp doole.
Amul looy xalaat instant bi, jamono fi ñu toll temps amul. Da ngay xalaat fii sa beneen morom paa jël ma de. Te ma instant bi yow laa wër.
Garaawul Garaawul, garaawul, garaawul.
Bu nekkee sama beneen moromu paa ñëw na jël la, ma xam ni sa sens la, moom tamit sensam la. Waaw,
Déedéet, mais man yow laa bëgg.
bàyyi rek ma xalaat ci, bàyyi rek ma xalaat ci, ndaxte wax dëgg Yàlla mbëggeel dafa doon lu sensible loo xam ni mënoo jékki-jékki nii rek nga ñëw nii ne ma brusquement dama laa bëgg, après ñu commencé génn.
Moo tax nag ma lay wër yow mii, xanaa gisoo ma yow?
Waaw.
Gisoo nu ma def?
Yow nag xanaa gisoo ma man tamit ma nekk paa saf jantal,
Ah, yow xoolal rek. Gisoo man nag, xanaa gisoo ma?
dëgg dëgg góor Yàlla la.
Man daal yow leen rek laa la ñaan nga ñëw ma invité la diine. Loolu rek laa bëgg.
Ñeme nga.
Man mii xool nga ma tamit. Lu ma ci ragal dawuma loolu.
Mbaa am nga fit?
Fit rek laa fees.
Est-ce que yëg nga ne ni man damaa xajam te damaa mën a ñuus?
Maa la gën a xajal nag. Moo tax ma lay wër di. Moo tax yow gisoo koñ bi nu mu bëree paa.
Damaa mën a ñuus.
Ma bàyyi ñëpp ñëw si yow.
Bokkul nag, bokkul de.
Xam naa loolu.
Jaan tuuti na waaye dangar baa ngi ci biir.
Léegi yow accordé ma diine bi rek.
Fan la ngay defee diine bi?
Sama kër fii tout près, sori ma, man fii laa dëkk si koñ boo la foo laajte Tima ñëpp ma xam.
Waaw, léegi nag xam nga li gën a yomb moom laa lay defal, dama lay jox sama numéro.
Waaw. Waaw kay.
Léegi soo préparé ba affaire yëpp yemb, soo ma woowee rek boo ma tegtalee ma ñëw.
Waaw. Waaw. Am na dugal fi sa numéro.
Laay laay la laa, ubbi ko, dafa tëju, ubbi ko. Ali Baba kuma naar. La ilaha illallah.
Yow defal fi sa numéro rek yow. Après nga ñëw.
Tey laa lay jëf-jëf moo yow man awma problème yooyu noonu, man awma problème yooyu.
Ma defal la yu baax. Ah.
C'est que l'essentiel que mooy rek bis bu ñu jonjoo nga xam ni lépp dëgg la.
Kon neex na.
Enregistré ko, enregistré ko.
Kay dama koy enregistré. Te yow xoolal naa la xaar de.
Waaye woo ma rek yow kay, woo ma rek, woo ma, woo ma, amul problème, woo ma.
Bu ma fuuse nag. Loolu du problème, dinaa la woo. Ok, maa ngi dem, du waa du ma fun fii nag.
Acca, merci. No wax yii fii xale yeeg yooyu fi nekk.
Waaw kon bàyyi mu ful la, garaawul kaay.
Waaw, non non, bàyyi la ñu defante ko nii nii.
Jege si ma ful la rek. Ah, waaw kon baax na.
Dama sensible, waaw.
Bye bye. Dégg naa la xaar.
Allez, ciao ciao. Allez, bonne journée.
Bye bye.
Merci beaucoup. Mi xale yi, mi xale yi doy nañu waar. Kii dina xam ne séq nag ak paa bu doy waar naa ko ñuusu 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 ñuus ba mu bëgg a dee.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Ah, sëñ nag moom day faral di génn rek bàyyi maag yàpp yi nga xamante ni moos bis bu ma jàkkaarloog moom nii rek envie dagg rek laay am, envie lelli benn côté bi nii rek dugal ko fii saaf ko ba xoolal korlet rek. Wax dëgg Yàlla nag macha Allah yàpp bee rafet, xoolal geres gi ci kaw mu ni ñoŋ. Laay sëñ daa xam ndawal gu baax laay moo tax lu mu fi wékk moom day jar rek. La jaay gis nga ndawal mooy jaay boppam, soble seeg pombiteer bi. Laay kay sëñ.
Lat place bi nga ne ku la ko jox?
Lu sa yoon, lu sa yoon laa la wax.
Lat moyu ma.
Ci lan?
Moyu ma.
Ci lan laa lay moyu? Ci lan? Ci lan laa lay moyu?
Boobu ba léegi yaa ngi may attaqué. Dama ne place bii nga ne ku la fi dugal laa wax.
Sa yoon nekku ci place bi, sëñ moo ma fi abal. Yaa ngi may dégg? Mu ne menn mi moom place bi.
Sëñ man Sëñ la jox place bi.
Waaw, moom moo ma jox place bi.
Moom moo la jox ordre nga fi jaay café.
Waaye yow jógal fii, waaye yow bon nga xool torop.
Place bi xam nga li ko fi teg. Ci ONC bi ko fi teg xam nga kum ko fi tegal.
ONC.
Xam nga ku tax mu teg ko fi.
ONC kala
Place bi bu fi ñëwee gannaaw Yàlla law bee ko fi indi.
Law ba
Damaa bëgg mu leer ci say nopp. Te yow li ngay def nii service d'hygiène bu ma la kalaamee moom bu ñëwee dana la jàpp.
Waa yow Ndawal.
Ndax ndawal weñ yi di ko biiw. Ngay jaay yàpp nit ñi ñëw fii di xel di ci.
Ci lan la?
Choléra mën na leen cee.
Lii lan la? Lii lan la?
Lii lan la?
Lii lan la?
Dàq
Lii lan li ma koy dàqee weñ, li ma koy dàqee weñ di ko ëppee nii nga naan ay la.
Yéen Yéen lu tax mënu leen doon géwél yi, lu tax mënu leen civilisé? Lu tax ngeen salte?
Lawbe yi lu tax ñoom ñu bon xol? Lu tax yow nga bon xol? Yow boo sañoon ci mbedd bi nga may gis may yelwaan ñu may may ay 10 dërëm wala ay 100 francs, waaye nag ci kattanu Yàlla place sëñ bii fii lay Dee man.
Waa baax na, waa baax Ah bon?
Ci kattanu Yàlla.
Ah bon?
Waaw.
Ah bon?
Tintiwuma la yow.
Waaw, d'accord.
Yow seytaane nga yow.
D'accord.
Yow seytaane nga.
Fii de di nga xam ni.
Waay yow.
Ren ngaa nga bañee ca Banjaxaan nga yow.
Waxoo dëgg.
Yow di nga xam loolu.
Waxoo dëgg.
Xoolal li.
Waxoo dëgg.
Xoolal li.
Sa yoon nekku.
Xoolal jëfi xaj yi. Yii.
Tagal, tagal.
Nga méngale ko di génnee jaasi.
Tagal, tagal laa la wax.
Baax na.
Tagal laa la wax. Boo ko laalaatee ma takkal sa bopp ak sa baat.
Man kii du ma dugg.
Waay yow.
Man kii du ma dugg.
Laalaat ko.
Man kii du ma dugg laa biir sang la.
Laalaat ko. Laalaat ko. Boo ko laalaatee ma ñuus la ay jaasi.
Waaw, baax na, yaa mën a duul.
Waay yow.
Yaa mën a duul.
Laalal, laalal rek.
Lan laay laal?
Boo ko laalee ma ñuus la ay jaasi.
Bu ma ko laalee loo may def?
Laalal.
Bu ma ko laalee.
Laalal.
Bu ma la
Laalal, laalal. Boo ko laalee ma ñuus la ay jaasi.
Baax na.
Da ngay réew réew lu rek di sadik sadik.
Baax na.
Yow sadigoo sax yow.
Yow di nga génn place. Di nga génn place bi.
Kay laal, kay laal, tagal.
Eh, ah, da ngay doog.
Laal ko.
Yow place bi di nga ci génn yow. Yow di nga génn ci.
Boo fëggaatee fii ma gor la ba gor suuf.
Ah, li nga yor jaasee tax nga.
Waaw, waaw.
Li nga yor.
Laalal, kay laal.
Lan laay la?
Laalal.
Ah, jaas jee tax.
Laalal. Boo ko laalee ma gor la ba gor suuf.
D'accord.
Yow da ngay réew réew.
D'accord.
Di bandi bandi.
Yow ku la jox place bi.
Waaw.
Dina la fi génn par A ou B.
Yaa mën.
Yow billaay di nga xam ne lawbe yi nga ko digaale yow. Waaw, baax.
Soxor ba bëgg a dee bon xol.
Baax na.
Waaye boo rëkkaatee fii di kii ma ñuus sa ay jaasi ba nga duul.
D'accord, d'accord. Yaa mën a fen.
Réew ba bëgg a dee.
Waaw, koo mën a ñuus.
Kaay, Taxawal, taxawal, taxawal.
Yow boo mënee ñuus fii.
Ngay dof doflu di réew réewlu, man maa la gën a réew, man maa la gën a xamadi. Fii nekkul ay lawbe ak yooyu noonu de, géwél la fi nekk di jaay café di yore jaasi. Lawbe bu fi ñëw di jéem a sadik saglu ay jaasi laa lay ñuus ba nga bëgg a dee. Bande sawaas, imbécile. Suba kay café gi moom non suba daal lan la yow?
Xam naa la.
Looy wiiri ay koñ ñi di jéem a jaar fii di jéem a bandi bandi yow la.
Duul sa yoon nekku si.
Yow tamit duul. Yow da ngaa réew de. Yow de.
Lan la yow?
Lan la yow tamit?
Lan la yow?
Lan la?
Eh, taxawal.
Lan la? Xaaral.
Kii lu muy yuuxu?
Taxawal. Yow sa yoon nekku.
Lu muy yuuxu?
Taxawal. Waxuma ak yow. Kii laa doon waxal.
Waaw, lan la?
Kii laa doon waxal. Kii dafa réew.
Waaw, ok, ok.
Kii dafa indiscipliné. Waaw.
Eh, taxawal ne.
Nice.
Eh, taxawal ni.
Ok.
Taxawal ni.
Expliqué,
jógal fii. Waay, xam nga naan ma expliqué, expliqué ko ma dara. Ndax man su may expliqué, man ku nekk lay expliqué, mais koo xamante ni nekkul, kooku duma ko expliqué muy naan expliqué ko ma, expliqué ko ma.
Kii lu muy mel ni ku lekk seconde.
Eh, alko, eh, alko, eh, alko, eh, alko.
Xam. Waaw, kon sa wax ju bëri ji. Sa wax ju bëri ji de. Sa wax ju bëri ji. Ah, sa wax ju bëri ji nekk fii.
Bàyyi ko.
Bàyyi leen, bàyyi ko. Bàyyi ko. Wuy yaay.
Wala kan.
Yow la Ndaayaan. Yow la Ndaayaan. Ma ñàkk sama.
Kii tema.
Imbécile.
Doo wax nga dëgg kay.
Li nga def.
Waxal Papa Ndayane.
Papa Ndaayaan. Papa Ndaayaan.
Ñu ñëw nga réew di jaay affaire réew ne.
Wax nga dëgg kay.
Ah.
Wax nga dëgg kay.
Bondala.
Waaw, waaw, waaw.
Boy, baax na, boy, baax. Bondala, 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 bondala sa.
Imbécile.
Ok, yow moom dootoo ko dolli.
Tourné sa
Boy, nii laa la xamee woon.
Tourné ni yow. Tourné.
Ok. Arrête.
Ngeen waa yoo commencé. Nana.
Arrête. Arrête. Arrête.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.